Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Ma nga noonu, arbitre baa ngi leen xool, nii nañ wala nii nañu. Boy Diop la ak Imposé.
Imposé nekk de.
Imposé lañ jàkkaar lool. Boy Diop moo ñu woon ginnaaw.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñu ñu suivre à travers Albourakh Events. Tey ñu ngi fii ci journée Yaram Events fii ci arène nationale. Tey la lan?
Tey la 13 janvier 2024. Ndeysaan.
Ci diggante Diop 2 Imposé.
diggante Ak Imposé ñooy combat spécial bi. Grand combat bi Baba Jaxal la koy bëre ak Ibou Afia. Ndeysaan. Baba Jaxal ak Imposé grand combat bi, waaye Boy Diop mu ngi si géew gi ak Imposé.
Ndeysaan, kookoy Ousseyn bu
Gis nga leen noonu.
Babacar, gars yi nee nañ ma taxawee da ngaa bata, man leen ceebu Zador bi la, macaroni Zador ba may bëgg a rey.
Mais loolu sax garaawul, ndax ku la xam démb xam tey ni moom. Waaye teebee doy waar. Ay jigéen may woo naa ma teebi pël yor lan la, man leen ndox mi la.
Diggante Imposé ak Diop 2, arbitre sifflé na.
Boy Diop la ak Imposé. Ndeysaan, Boy Diop a ngi di rek uti ko. Gis nga leen noonu ñoom ñaar.
19h29.
19h29. Attention, Imposé gi dox si kawam. Boy Diop bañ na. Boy Diop ak Imposé jàppante nañu. Jàppante nañ ñoom ñaar.
Ñoom ñaar solante nañ. Roofo.
Roofoo nañu, roofoo. Boy Diop ak Imposé. Boy Diop moo ñu woon ginnaaw.
Imposé lañ jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Am na tuuti différence de taille.
Waaw, ak poids. Ndeysaan. Ndax gis nañ moom Boy Diop jàpp la bëgg. Ndeysaan. Turandoo ba toogatul taxawul. Diop doo kii la tudde boppam. Ndeysaan. Imposé Boy Diop. Imposé.
Imposé mu ngi koy imposé.
Mu ngi koy imposé.
Imposé mu ngi koy imposé, waaye Diop doo dafa bañ.
Bañ na. Ndeysaan. Diop doo, Boy Diop ak Imposé. Mu ngi koy imposé. Boy Diop bañ. Ña nga noonu ñoom ñaar. Roofoo nañu jàppante.
Gàllaaj yaa ngi wadd, mbaa du ngeen may sëriñ bi aw lay.
Waaw, boobu sëriñ moom am na lay. Ak lu mu mënti xew moom dina am lay moom. Ndeysaan. Waaye Imposé mu takk si couleur bari na. Xeetu couleur yi ko Imposé ma nga ak vert, jaune, lu ne, rouge, blanc, lépp a ngi ci gémm li.
Ndeysaan, diggante Diop 2 Imposé, waaye ñu ngi hyper ki sigil ma la see, lii lan la? Lii lan la yow kaani tëmbali lan?
Da koo bëgg a tóor mu sigi mu def li muy def. Attention, mu ngi koy imposé, songole na ko, bañ na.
Diop 2 mi mun na bëre de.
Dafa mën a bëre. Diop 1.
Diop 2 nga ne Diop
Diop 1.
Waaye Diop 2 la tuddee boppam.
Ndeysaan. Mi ngi noonu. Kii mooy Diop 1, kii mooy Diop 2. Mi ngi noonu ñoom ñaar. Mi ngi noonu.
Boy Diop 1, Boy Diop 2, ñoom ñaar ñëpp ñëw nañ ci làmb ji. Boy Diop ay ba rek.
Arbitre atte, waaye moment yi toll nii Gris 2 dugg si na. Gris 2 daa war a jàkkaarloo ki nga xamante ne nii Mooy doomu dangu si kanam tuuti.
mooy doomu dangu. Waaye doomu dangu it ñëw na.
Doomu dangu demit ñëw na. Ndeysaan. Arbitre sifflé waat na combat bi. Diggante Imposé ak Boy Diop.
Waaw, tuus ba neex na, waaye dañuy ñëw ci combat bi.
Waaye ñëw si combat bi. Ndeysaan, attention, sànni na korosé. Imposé ngi dox si kawam. Boy Diop bañ, ngay xeex, ña ngay dóor, ña ngay dóor, Imposé ngay dóor. Boy Diop bañ, fàq na ko rëpp, daan na ko.
La Imposé na ko. Jaay ko doole, daan ko.
Doole doxul jàmm. Doole doxul jàmm.
Tànk bi.
Doole doxul jàmm.
Tànk bi, tànk bi.
Tànk ba bañ a imposé.
Tànk imposé bi, lu xew?
Imposé, lu xew?
Tànk bi, lii lan la?
Imposé, lu xew? Imposé nga càmbar tànk ba, lan la? Imposé, imposé na ko, waaye imposé tànk ba lu sene. Imposé, lu nekk sa tànk ba.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.